Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, ku ci ne sa tur ak sa sant. Tey nag dañ leena indil ci wàllu gént loo xam ne bari na nit ñi koy gént, te bari na it nit ñi koy laaj, muy gént ay sax. Gént ay sax fi barab, wala gént muy dugg saw yaram, wala gént muy génn saw yaram, wala nga gént ko fi barab mu bari fa lool, wala sax nga gént ko sa biir ñam wooy lekk. Ay sax nag, mbokk yi, bala ñoo sori, ñaare li nga xam ne moo ëpp li muy firi mooy ay yàq-yàq wala ñàkk wala lu mel ni feebar. Bu fekkee danga gént ay sax yu baree bari sab nekk wala sa kër, loolu ay yàq-yàq la, mën na nekk liggéey, mën na nekk leneen. Bu fekkee danga gént ay sax ci ñam yu ngay lekk, sax yi lekk ko ba jeex tàkk, loolu ak ñàkk la goo xam ne dafa bàyyi ko ci yàq-yàq. Bu ma nee yàq-yàq nag, liggéey ma nga ca, cat ma nga ca, làmmiñ a nga ca, rab sax ma nga ca. Ku gént ay sax yuy dugg sa yaram, loolu sentul tawat juy ñëw ci yow, mooy nga gént ay sax ñuy dugg saw yaram. Kuy gént ay sax ñuy génn saw yaram, loolu tawat juy génn ci yow la. Ñaare bu dee koo xam ne day faju wala mu sangoo saafara, ñaare bari na loo xam ne bu fekkee lam sangoo lu wér la wala mu jariñ ko, ñaare gént yu mel ni dana koy faral di gént, muy gént lu mel ne ay sax di génne ci yaramam. Loolu misaal la ci garab gu baax gum jëfandikoo, ñu koy xamal ne tawat juy génn ci moom la. Loolu am nañ ci ay misaal yu bare bare yoo xam ne ñaare bu fekkee koo xam ne dafa feebar, lu mel ni ngelaw dugg ko wala tooke xeet yi dema noonu, am na yenn saafara yoo xam ne suñ la ko joxee, ñaare boo ko jëfandikoo da ngay gént léeg-léeg lu mel ni ay sax di génn saw yaram. Loolu misaal la ci ne tawat ji ngi muy génn ci yow. Ku gént gis ay sax nga ray leen bañ jeex tàkk, loolu coono juy jeex la ak xiif guy jeex ak pexe yuy yàqu. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci tegtal bi muy tegtalu sax, nga xam ne ñaare moom li ci ëpp yàq-yàq lay doon wala tawat wala feebar. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.